Ñu woo leen ñu ñëw. Mariama Faramaren bu mag bi, doomu ñaari tali bi. Ana Pape Thiaw, gaynde gi. Aywa aywa aywa. Doom ndaang booy bi li muy fecc yëpp yaa ngi koy xool, maa ngi lay gis. Loo gis bi nga ko xoolee, loo gis?
Tànk ba léegi moo koy fixé.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu jullee,
Bi ñu sante Yàlla.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sangu-sanga yi. Di sant suñuy waajur bu baax a baax ah. Di ñaanal suñu waajur bu góor fi mu nekk gënal ko fii. Di ko ñaanal aussi képp ku waajuram laaxu. Di ñaanal aussi suñu waajur bu jigéen yàgg fi lool, gudd fan ànd ak wér. Ba bépp yéene bu mu am si bu ñu am si moom rek mën ko mottali. Ayca bisimilah.
Macha Allah, Anaconda.
Auzu billah, bismillah, inna woon Yàlla. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, gaaja ngalaama borom Daaru Noore.
Macha Allah, combat la bu am solo. Anaconda, xam nga kii?
Waaw.
Anaconda ki dangereux na Ki dangereux na de.
Xam naa ko, xamul làmb rek. Waaw, fort la, plus fort lay bëreel.
Plus fort.
Waaw, moo balaa ñuy sori rek.
Waaw.
Dañu waroon yëngal sax. Mais comme ni ma koy waxee rek. Maanaam fi mu nekk nii mënuñu taxaw fenn sax xol yi di neex wala di féex. Moo te buñ ko waxee buñ ko waxul ah, ku waxul rek complice la. Buur ñu ngi lay bégee bu baax a baax ah. Parce que ñun suñuy frère, ay géwél yu ñu doon ñu tëggal. État Sénégal ak fédération bi ñoo leen jëloon yóbbu leen Maroc. Pour ñu défendre couleur Sénégal.
National.
Ñu nekk fa ba tey jii ah, depuis le 18. Ay kilifa ñoo xam ne ay chef de famille lañ. Ñu arrêté leen Maroc. Ba léegi nii buur amul benn autorité. Mu nekk fédération, mu nekk tey jii ci état bi, bu ci génn benn kàddu wax ko. Ba seeni avocat di wax tey jii, maître Kabou maanaam mënul sax am accès ci tribunal bi. Ñooñu yëre yi ñu leen jàppee woon ba tey moom la ñuy sol. Donc ñoo ngi interpellé waat état Sénégal ak fédération bi, mbir mi nañ ci taxaw. Parce que neexul ci xol nga jëlee fi ay doomu jàmbur, ñooñu yóbbuñu fa woon seen bopp. Yow yaa ngi fa woon, Fadama nga fa woon.
Dëgg la.
Ñooñu défendre Sénégal.
Dëgg la.
Dignement. Donc état Sénégal ñu ngi leen di interpellé waat. Mbir mi nañ ko jël def ko seen yëf. Merci.
Am na solo, macha Allah. Message la boo am solo boo xamante ne ni encore une fois rek, comme liñ koy waxee rek, nañ ci taxaw. Loolu yàgg na trop. Coupe d'Afrique yàgg na, gaynde yi ñëw nañ bañ feete ba gars yi nekk ci leneen. Ñoom it soxla nañ dellusiwaat seen njaboot. Taxaw leen ci, taxaw leen ci loolu. Waruñu ci sax nekk di ci werante lu yàgg nii, parce que bu doon Maroc la lañ téye seeni doomu dëkk fii, kon ñoom jóg nañu ñëw lijjanti si ko. Nañ jóg dem lijjanti ci sunu doomu dëkk yi nekk ci biti. Vraiment metti na quoi. Léegi Anaconda, combat bi kii da ngay xeex ak moom.
Di nuyu waale tamit suñu mbokk séeréer, di wax pogole séeréer, mais simna nuun a paax. Xoya nuun no combat ne jef mo dimanche nene gara mi fo doomu dango. Xoya nuun a paax a paax, xoya waa Jilas, waa Lañaar, ñabaay Lañaar a paax, nu ndamate a paax a paax.
Da ngay xeex ak moom.
Ki dañuy xuloo fii, après ñu xeex làmb ji, après ñu bëre ba daan ko.
Doom daango wuyul.
Waaw, man dama man lébu laa moo. Ñun moomu ñu Dama ne Dama ne moo man lébu laa, du ma dàgg sante.
Doomu séeréer laa. Sama papa séeréer la, sama yaay séeréer.
Man sama làmb yëpp jëf.
Tàggasante wu ñu ay góor Yàlla nekkuñu ay tàggasante.
Maa ngi ci 26 Combat.
26 combats.
Eh, kenn mosuma xamaa wax ju bëri. Sama làmb yëpp damay jëf.
Ñuy jaay journée promoteur bi nga xam ne ay kenn xamee moom, man kenn du ma gis may wax, mais lii làmb la.
Non, yow yaa ne xuloo xuloo jigéen a koy def.
Non, loolu ay ceenaas te ceenaas la rek. Yow yaa déggul daaj rek.
Góor laa man, du ma jigéen moo.
Dañuy ceene. Fi benn jigéen bëréew fii, dañuy ceene rek. Saa ngay siisu nii. Al siisu bul bokk golo bi.
Xale bi am na ay qualité su ma la ko waxee. Xale la boo xamante ni ci peggu làmb la màggee. Birahim Ndiaye ko jàngal bëre. Ndaanaan bu mag te wane na lu ay clé yoo xam ne ci làmb. Docteur Zil waxtaan nañ si, jaaxal nañu bari.
Waaw, techniquement xale bi loo nar ci moom?
Waaw, non, moo avant technique bi ngay wax yëpp, moom jàmbaar la. Maanaam saa bu duggee ci géew da ngay gis ne day wane ab jàmbaar. Technique bi moom kenn waxaale ko. Képp koo xam ne tey ji si keppaaru Père Birahim Ndiaye nga yoroo rek, ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk gënal ko fii ah.
Allahumma
amin.
Maanaam bëre kenn du ko laam-laame ci yow. Waaw, moom champion la, jàmbaar la.
Mais Modou Mbaye, Modou Mbaye.
Xaaral, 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 xaaral.
Saay bu ñëwee Saay bu ñëwee dafay génn facette yu bees. Yee, moom champion la.
Eh, loo bëgg a wax yow ku doon wax?
Doomu dàngul day nax booy bi.
Ah.
Doomu dàngul day nax.
Waaw, instant dafa maa bëgg a nguus.
Waaw,
Mais munoo ma waaxu de.
Non, mais làmba ji mënul am naxante.
Da lay nax.
Bilaa rek ma bëgg a nguus.
Mënuñu naxante.
Lim lay wax nii ak li muy indi ci géew ba du nekk benn.
Moo.
Mais mënu ma waaxu yow.
Non, mënuñu naxante.
Kii boo magee maa ngi ñu ko mag ñu ma nekkal.
Man yow xam nga ne sax Man buñ may wax lan may wax.
Kii mënu ma waaxu.
Mooy bul naagu. Man loolu lañ may wax.
Man benn conseil la am, bul naagu. Man
Ay naxanteeg yooyu noonu, man xaw ma yooyu sax.
Doomu daango, man daal leen laa lay xamal, li nga xeex di nga bëre, nga nekk fi di yërëmtalu boobu léegi fii amul ay yërëmtalu de.
Man kan moo
Voilà, yow sa signature yëpp yi ma doon seetaan day tàng jër.
Man kan moo may xool di ma yërëm?
Waaw, Lamb dafa ñun dafa jot suñu lamb ji ñu jaay ko. Maanaam suñu lamb ji mooy loolu, lamb ju neex la, lamb amateur, même boo waxul waxuma sax gars yi teew. Mais dafa jot nga wax sama grand frère nga, sama lépp nga, mais nga ñëw ñu jaay lamb ji wax.
Waaw, non, dama ne Lamba ji lamba ji
Loolu la rek. Man kenn bu ma teggin si lamb. CNG musuma convoqué, ñii di ñàkk fi incha Allah dañu mus a convoqué. Si yar ak teggin lañ ma digal laa, mais lii jaay bés bi la rek.
Yow da ngay dox ci kaw kii.
Incha Allahu rabbi, ku gën a ñeme maa ngi moom, ku ëpp fit, ku gën a nekk jàmbaar, ku gën a daj coono, Yàlla na suñu borom may ndam.
Dox ci kaw. Dàngu fi booy bi dugg dangereux na de.
Amin, amin, amin.
Booy bi fi mu dugg garaaw na de.
Allahumma amin.
Ah.
Allahumma amin.
Non, Modou Mbaye, doomu dàngul daa jàpp ne booy bi du dëggal boppam.
Waaw, non, man damaa mësul négocier combat.
Lu tax?
Man du ma négocier combat, fi ma nekk jàmbaar ak suma fit ak suma doole. Moo ma fi indi.
Bu booy bi dëggalee boppam.
Yooyu nga lim yëpp, ku ko ëpp Yàlla na Yàlla may ndam.
Mu ne
Fadam nga ni.
Doomu dàngul, booy bi bu dëggalee boppam ne arrière comme baat bi mu wax ci sa kanam, te ñi ko mës a def ñëpp écrasé nga leen, booy bu dëggalee boppam lan ngay def?
Waaw, yow kon ba tax tontu lay nekk. Waaw, yow dama ne Dama ne ñun si njabootu sëñ Fallou lañ bokk.
Sant si Ahmadou Kara Mbacké.
Man soxna maam Fatou Mbacke moo ma boot.
Am lay bàyyi daaru.
Bu ñu duggee foofu rek day demee neneen.
Anaconda, fi combat bi toll, doomu dàngul jàppul na yow ñeme ngaa suul say tànk jàkkaarloog moom, ña ñemu jàkkaarloo loolu.
Faram fu Yàlla nekkul rek laa ragal, man ragalu ba daara sama àdduna.
Bu dëggalee boppam.
Bu dëggalee ma duma ko, bu bëree ma xeex, ma daan ko dem ñibbi.
Bëre.
Ah.
Bëre nag ci léegi ci biir bëre.
Ah.
Yow ak doomu dàngu, parce que kii arène nationale la daanee Jordan, te Jordan na la ëpp fuuf kii.
Man ba may toogal Pa Moro cumukaay, maa ngi commencé contact ak luur. Man luur laa gën a ñeme si làmb ka lese.
Kon kii du problème si yow.
Non, man problème bi ma amoon réglé naa ko école, après ñu dàq ma, maa ngi si làmb.
Booy booy am nga problème de. Barki yonent bi am nga problème.
Billaahi ma problème.
Am nga
Ma bàyyi jàng laa bàyyi am problème.
Bu ñu taxawee ci géew bi laa la wax, di nga xam ne am nga problème.
Ay bu jàppante amee.
Yow naa man amu benn problème.
Barki yonent Fadam, dama lay wax lenn de.
Yow man maanaam bàyyi ma la xel si daara.
Waa Tëngéej yi ma bàyyi fële.
Waaw.
Xam nañ ne doomu dàngu bii nii gëj na ñëw 5 ans ci làmb. Li may yëg suma yaram maax Yàlla rek ko xam.
Ci xale bu mu ne xale bii dafa jàpp ñi mu jàpp ci ngemb ñëpp, làmb jeex na, te doomu dàngul ñi nga jàpp ñëpp ñi.
Waaw Faram, mbaa xam nga ne man ba may bëree ba léegi, ba may bëree ba léegi si làmb musuma jàpp ngeemu mbër.
Non, dama ne ko- Dama ko bëgg a xamal lenn rek.
Musuma jàpp ngeemu mbër ba may bëree ba léegi.
Non, dama la bëgg a xamal lenn.
Kii mën nga koo daan saa nga jàpp.
Man musuma jàpp, man laa la sama combat yëpp musuma jàppanteeg mbër ngemb.
Boo ko jàppee.
Waaw, fu ma la laal rek damay bëre sans jàpp.
Loolu de bu dee dégg ngeen bu dee dégg Bu dee dégg ngeen li kii di wax mooy maanaam moom gréco-romaine lay bëree.
Sóoruma dara man góor Yàlla laa.
Bi mu duggee si làmb ba tey gréco-romaine rek lay bëree. Gréco-romaine lay bëree.
Fadam, man ci làmb ndax ku ma mës a oo si bëre ma ne ko du ñu bëre.
Déedéet.
Ku ma mës a oo si xeex ma ne ko du ñu xeex.
Mais ñu nga mujjee bëre yëpp mun nañ bëre mais amuñu finition. Man dama am finition si làmb.
Waaw, non, dama ne Dama ne.
Maanaam ñi nga doon bëreel mun nañ bëre mais amuñu finition.
Waaw, yow da ngay wax rek.
Waaw, mais saa yi du loo ñu du lan ñu bëre nii dañu wax
Doo puus doo paas.
Ah, mais Mame Balla top 5 la daan ah.
Barki Yàlla du puus du paas.
Mame Balla top 5 la mujjee daan.
Non, dama ne du puus du paas.
Oui, waxal.
Puusuma paas ma parce que football luñ, mais naa la duma, naa la daan.
Fadam, dama ne bu yeexee maa man, bu gaawee maa man.
La ilaha
Man yebuma samay supporter ak fu ma teg sama bët ba yàgg ak yow mii. Si kàttanu Yàlla.
Nga ne?
Bay yàgg ak
Kii doomu dàngul la de.
Bu ñëw daanu dem rek.
Yow duñu yàgg maa yow. 10 secondes sax bëri na maa yow sama lamb maa yow.
Dama ne nga daanu nga daanu dem. Waaw, yow da ngay théâtre rek. Barki yonent bi.
Théâtre.
Mais doomu dàngul xale bi daa bëri.
Yonent bi day théâtre, Fadam.
Yow leen rek laay ñaan. Li nga doon bëre bu si bàyyi dara.
Da ngay théâtre, man ni may bëree du yaa ma koy wax booy nga naan ay doo si bàyyi dara.
Dama ne li nga doon bëre bu si bàyyi dara rek. Li nga doon bëre bu si bàyyi dara.
Da ngay théâtre.
Waaw.
Dama ne booy da ngay théâtre yow.
Dama ne la li nga doon bëre bu si bàyyi dara.
Barki yonent bi da ngay théâtre.
Xeex bi Anaconda xeex bi.
Li ma la wax mënoo ko gëm nii nag.
Booy dama laa njiitu si làmb, mag la ci làmb, man mënoo ma use mayen, dama ne da ngay théâtre.
Waaw, mais Affaire bi ma xam ay
Modou Mbaye moytul balaa gauche bi dina dal.
Modou Mbaye eh.
Amul jiitu de. Maa la mën fuuf.
Barki yonent bi laa lay waatal.
Ah.
Bu taxawee combat bi vite fait.
Maa ngi ñaan subhaanahu wa taala bi reweesi may ma ndam sa kaw.
Barki yonent Modou Mbaye. Nañu génn fii kaam ñu teg ko waat.
Barke yonent bi bu taxawee baay yow.
Jikkoy lébu ji ñëw na.
Taxaw.
Maanaam li ngay wax ni yow maa la ko gën a gëm fuuf. Li ngay wax ni
Jikkoy lébu ji ñëw na.
Kaamin ñu teg fii. Ku sibbi tànkaam arrière, Yàlla na ñàkk.
Wallaahi azim du ma la arrière paa.
La ilaha
Paa du ma la arrière.
Tegoon fii kaamin doo tàpp yow.
Barke maam Seera Fall du ma la arrière.
Ay jegoon ba bés ba incha Waaw, non, dama ne ba bés ba.
Man du ma arrière góor bu Yàlla
Loolu am na solo.
Waay.
Aja woote Anaconda wooteel. Wooteel, macha Allah, mbokk yi, combat boobu mooy combat spécial le 15.
Naan leen ndox tuuti.
Combat boobu mooy am avant Tapha Tine di sëgg ak ki nga xamante ni mooy Émile François Gomis njaago bi.
Waaw, maa ngi woo waa Parcelle bu baax. Waaw, di woo waa Parcelle 1 ba 26, di woo waa Grand Médine, waa Grand F. Waaw, di woo waa Liberté 4 bu baax a baax a baax. Di woo tamit waa Jilas, di woo waa Diofior, waa Boyar, xam nga waa Pointe Sarène, ñëpp maa leen di woo bu baax a baax. Waaw, di woo ku mel ni Pade 6, Pade 6 maa ngi koy woo l'international. Di ko woo, di woo man la sama waay ku su mel ni Ngagne Diallo borom Ndar, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo tamit Amet Touré bu baax, di ko wax waaw mu ngi siy jàpp bu baax a baax. Ñu ngi woo Youssou Ndoye tamit, Youssou Ndoye ñoo ngi koy woo mu ñëw dooleel ñu si combat bi. Ku ñu jàppale nañu jàppale si ak côté billet, mais bu nekkee ñun nice quoi, coow di jub, mais nañu jàppale mobilisation bi lañ bëgg mu takku quoi.
Macha Allah.
Waaw, parce que man mbëru Baye Fall ak Baye Daara la. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw dooleel ma. Di woo tamit ku mel ni Amdi Moustapha borom Liberté 4, waaw, ak ñu fa nekkal ñoom Moussa Torino bi, gars yëpp maa leen di woo. Ak man la sama waaye ku mel ni sëñ Axma Mbacke, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccu waayam, di nuyu njabootu si Ahmadou Kara Mbacke Nooré bu baax, di ziare borom daaru Baabula bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy di bégg tamit ki nga xam ne mooy Acaam, day sonn si man, Acaam borom cuus yi, maa ngi koy bégg bu baax a baax. Di woo Ahmed Fall borom Birgilin Sok, maa ngi koy woo bu baax a baax. Di woo waa Parcelle 1 ba 26, di woo waa Laañaar tamit, waa Laañaar maa ngi di woo bu baax si làmb ji nii ñu jëm incha Allah.
Jaajëf.
Waaw, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Aca dangu.
Waaw, comme ni ñu ko waxee woon rek la ñuy waxee ah, dañuy jël maanaam nuyoo bi rek tegaat ko si l'ambassadeur de Rufisque ah. Muy Paka Boy.
Paka Boy.
Ah, équipe am bi yëpp ah. Moom am na la ñu def lu ñu wax. Te bu ko jëfee Mansour dina kontaan incha Allah.
Incha Allah.
Paka Boy, yow kenn du yow.
Boobu si wootee maa Yàlla nga daan.
Amin.
Du andi
Paka Boy, yow kenn du yow. Ñu ngay sant bu baax moo kooku dañ ko amel njukkal te incha Allah ndam li dinaa ko jëli. Indi ko. Ah, équipe bi yëpp ah, Maan Ndiaye Sini gars yëpp. Di owaat aussi comme ni ñu koy waxee rek, président Babacar Ndiaye aussi TFC ñu ngi koy oo bu baax a baax mu ñëw. Président Ñambay aussi ñu ngi koy oo mu ñëw. Président Papis Koné ñu ngi lay oo bu baax a baax, làmb ji ñëw na.
Incha Allah.
Di oowaat comme ni ñu koy waxee président Papa Ba TRS. Ñu ngi koy oo bu baax a baax mu ñëw. Moom monsieur le maire de la ville aussi oo nañ ko fu ne.
Waaw.
Say doom ñooy bëre, ñun drapeau Tëngéej la ñu défendre.
Vraiment.
Monsieur le maire Omar Cissé, jàppal ci combat bi. Moo fi may waxee yow nii ah.
Waaw.
Amul benn autorité wala benn nit bu dëkk Tëngéej bu si jàppagum à moins de 3 jours du combat.
Du yoon, du yoon de.
Affaire yi metti na trop.
Waaw, di woo Naar Fall.
Yee, te ñun dañuy défendre couleur u Tëngéej.
Bi ngay woote waxul.
Très dignement.
Li nga mel ñaaw
Donc ñu ngi oote waat moo amul benn doomu aadama boo xam ne jël nga sax 10 000 francs jàpp ci combat bi à moins de 3 jours. Non, kooku li mu war a def dina ko def.
Paka Boy l'international.
Yee, li mu war a def moom jaaxlewuñu si moom. Bu
Mais Modou Mbaye, kii autorité Tëngéej dañ ko war a jàppale
Ñaamay ñaamay ñëwagul.
Kenn ñëwagul moo. Dégg Dama ne.
Babacar Ndiaye.
Kenn ñëwul.
Waaye moo yow laa ko ma lay français.
Waaw, mais Waaw, mais loolu doo ñëwoo leen.
la làkk. Gars yi, combat laay bëre, combat capital, te dañ doon jëflante waa Parcelle ñu yóbbu ndam li. Donc ñun dañu war a ngemb.
Ah, yi ngay wax yow Tëngéej maa la fa ëppalee. Di wax moyen moyen, man duñu ma bañ a yóbbu kaaw may xuloog nit.
Waaw, non, man dama ne.
Ah, may
Dama ne moom man détail jigéen yooyu, man détail jigéen yooyu. Man du ma dugg si détail jigéen yooyu noonu.
Waaw, moyen daal duñu ma yóbbu, buñu ma bañ a yóbbu kaaw ma mere la.
Man góor Yàlla laa.
Bu dee affaire jaxase rek nga.
Yaa ngi dégg, dama ne man góor Yàlla laa. Moo
Anaconda.
Maa yaa ko gën a nekk góor Yàlla, Yàlla nga daan.
Amin. Dama ne man góor Yàlla laa, ay détails jigéen ay Maane la yaane ma. Man yooyu nekkuma ci.
Yow maanaam jigéen nekk na sa xel ba nga ñëwee ba ay waxu jigéen ngay wax.
Moom ragal weesuwul sax muy wax naan waa Tëngéej maa la fa ëppaleeg yooyu.
Barke maam Jaara Buso maa la fa ëppale.
Man ragaluma loolu muy wax noonu moo déggoo li ma la xanaa. Man Modou Mbaye miy toog nii nii nii, même bu ma faralul mu wëññee dama koy jox loxo, man fogetuma yooyu. Te Tëngéej moo Tëngéej ay lébu lañu. Yooyu da koy use mayen ñeneen.
Waa Tëngéej yëpp maa ngi woo ci combat, waa Rio, góor Yàlla yi, waa Dango maa ngi di woo bu baax.
Mais xoolal Yooyu muy wax noonu man ragaluma ko, mais non dafa ma dagg, dama doon.
Bàyyi ko mu woote waay. Anaconda, waa, s'il te plaît kii.
Maa ngi di woo bu baax si combat bi. Modou kii dama ko may dara si lamb ji, gis nga ni ma koy ruubee nii lamb ji laa lay def.
Waaw, bàyyi ko mu woote ndax temps bi jàpp si.
Naa la may ma ma continuer, après ma jox la loolu.
Wooteel, wooteel, yeggaleel.
Waaw, yow man dama xam tiit.
Jàpp si waay.
Da ngaa tiit, barke maam Serap Fall, parce que yaa fi wax ay waxu ay jigéen ak yooyu.
Barki non, parce que yaa wax ay dàgg sant ay xuloo.
Da nga tiit.
Jigéen mooy xuloo.
Sëriñ, man ku jàkkaarloo ak man.
Dama ne jigéen mooy xuloo.
Góor Yàlla dëgg laa.
Dama ne waaye ban góor Yàlla? Yow doo góor Yàlla. Barki yonent bi doo góor Yàlla.
Ruux billaay.
Yow waxu jigéen Waxu jigéen ngay wax.
barke maam Serap Fall nga ruux. Billaay doomu
Jigéen mooy taxaw si mbooloo naan ay xuloo yi.
Maan nga ma waxu maan nga, mais Man ci tukki goudron bi laa
yow da ngay sóob. Comme ni ma koy waxee rek.
Aja waaw.
Touba Mbaxe.
Ñu ngi oo Tëngéej ñëpp. Di gërëm aussi suma kër si bi, ah, Baye Ma Ndiaye. Ak suma kër si Aziz Malick Bolo. Ñëpp daal. Yee. Di wax ne ñi may ñaanal nañu gën a continuer di ma ñaanal.
Macha Allah.
Parce que ñooñu ay frère lañ, ah. Su may kilifa lañ, su may lépp lañ, bu ñu limee rek duñu
Ñi lay ñaanal sax ma lay ñaanal nii.
Waaye non, loolu du problème.
Yow moo fa dara.
Yow détail jigéen yooyu nga nekk noonu, ah.
Gars yi jàpp leen si waay, ñu dem ci temps bi, s'il vous plaît.
Waaw, Seydou Baro ah, depuis Seydou Baro Fouta, ñu ngay bëggee bu baax a baax, ah, ak René Correa depuis Guinée Bissau Puluntu, ah. Waaw, di oo waa Casamance, waa Touba, waa Ndiassane, waa Tivaouane.
Am na solo.
Ñëpp, ah, di oo aussi Souleymane Ndoye.
Jaa ngeen jëf.
Di woo waa Rio bu baax.
Suma président aussi Ibou Guèye.
Waa Dangote maa ngi woo bu baax a baax.
Waaye yow loolu du problème, nel sama kër ñangeen moo gën dee nga naan ay
Maa ngi woo waa Dango, di woo waa Maanaam kuy xulle bañ gome la, boo yeewul bañ ko la passé.
Li ngay wax noonu ay détail la bàyyi. Non, dama ne dama ne waaye loolu la 15 dina leer.
ba ñëw di ma Ñoo ñëpp man la ñuy si war.
Waaw, incha Allah le 15 la combat bi di am.
Barke yonent bi la 15 dina leer. Barke yonent bi, non, moo pareegu ma de. Du ma Affaire yi de, ndànk ndànk rek.
Yow bokk la ñu yónnee nga dem uti ñax.
Waaw, xam nga damaa nekk si temps.
Waaw, non, moom mooy dagg samay
Waaw, mais kon dégloonte leen s'il vous plaît, temps bi tamit du ñu xaar quoi.
Waaw, di oo autorités yi Tëngéej yëpp, moo ñun xarabuñu kenn, dañ leen di oo ñu ñëw jàppale ñu.
Bien sûr.
Xarabuñu ma Samba, xarabuñu ma Demba.
Dëgg la.
Président Gattuso ñu ngi koy oo ci combat bu baax a baax. Président Malick Mérico ñu ngi koy oo mu ñëw jàpp si. Suma frère aussi, président Lamine Diop, ñu ngi koy oo mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax. Monsieur le maire de Rufisque Nord, ah, Assane Kassé, ñu ngi koy oo mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax, ah. Suma père aussi, xam nga. Waaw, Adama, maa ngi lay oo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax. Suma père Thierno Cissé. Yee, bu ñu limee rek duñu matal. Suma jigéen aussi.
Jaajëf.
Aïda Diagne, suma staff Baye Modou. Dangu ñëpp daal, suma ménagère aussi Mame Niang aussi ñu ngi koy bigge bu baax a baax.
Kontaan ci yéen ñaar ñëpp.
Maa ngi nuyu Ahmed Darame.
Di sant waa Touba bu baax.
Ahmed Darame maa ngi koy nuyu bu baax.
Di sant waa Touba moo nañu ñëpp ñaanal rek incha allah.
Maa ngi koy woo waa Yarax yëpp.
Moo Moo dama lay leen de Barki Serigne Touba, Anaconda doomu dango bu pare lay jëflanteel.
bu baax incha allah.
Jaajëf.
Barki yonent bi.
Am na solo, yéen ñaar ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, merci. Anaconda, jaajëf, merci. Non, jàpp si rek, jàpp si rek, jàpp si rek ci temps bi, jàpp si rek, jàpp si rek, jàpp si rek, jàpp si rek. Jaa ngeen jëf. Waa bàyyi naa ko woo. Jaajëf doomu daangu, merci. Combat bu am solo la, moom mooy doon combat spécialu Axma. Kan nga wax yow? Kan nga wax? Ahmed Dramé mu doomu Anaconda nee na mi ngi lay woo. Mbokk yi, dañuy dem ci combat bu mag bi, waaye Émile François Gomis moom moo koy bëre ak Moustapha Tine. Lamb évolué toll foo xamante ne nii jóge nañ ci CNG dem ci fédération. Évolution bi war a dox ba dox ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo koy pratiquer, ndax wala sax ci ñoom la war a tàmbalee. Lii moom mooy le dernier face to face de Franc ak Moustapha Tine. Di sàkkuwaat encore une fois ci champion yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoom ñooy ñëw war a bëre seen ay face to face, ngeen matale ko, parce que contrat la boo leen signé, mais mbir la boo xamante ne da ngeen di jàkkaarloo ak askan wi, askan wi déglu leen, xool foo leen tollu, seen i supporter déglu leen. Du pour dara, mais nañ gars yi di ñëw, dina baax ci promoteur bi, parce que ay partenaires lay liggéeyal, te partenaires yooyu dañoo génne xaalis jox leen ko, waruñu leen a gën a gore. Émile François Gomis, ñu ngi lay nuyu. Waaw.
Maa ngi lay ziar bu baax. Di ziar képp ku toog fi rek. Assistance bi yëpp ñu ngi nuyu ñëpp. Di nuyu monde entier, di nuyu particulièrement ñu ñuy seetaan. Muy sénégalais yi ak sénégalaises yi, xam nga, ak ñi ne ci diaspora bi yëpp quoi. Aussi di nuyu promoteur bi muy Mansour Ba, muy suñu frère, comme li may wax ci moom rek. Chaque jour dama koy répéter ci moom, suñu frère la. Tey moom bu demee ba dugg ci làmb, grâce à doomu Parcelles yi ñoo tax pour jug jàppale leen, pour jug taxawu leen, woon ni mu ngi seen ginnaaw tey, mu ngi seen ginnaaw suba. Comme boog Mansour dafa baax, képp ku dëkk Parcelle mu jàppale ko te mu ñaanal ko aussi Yàlla dafa.